Ce sont les dires de Mame Mbaye.
Ay kay, yéeg leen ci kaw tribune bi ñu waxtaane fii réew mi toll.
Xot xot wi.
Ak xott xott yi. Waaw, am na fay xott xott nag. Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement, moom mi ngi def analyse yu am solo, analyste politique la, mi ngi def analyse yu am solo. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci ñaari ministre yi nga xam ne daanaka tekki nañ seen ndombal tànk wala ñoo ko tekki seen bopp. Jamono ji nag ñoom Idrissa Seck dafa génne boppam ci Conseil économique, social et environnemental ak njabootam daal di koy topp. Bu ñu waxee njabootam moo di Yankhoba Diattara, ci njabootu Idrissa Seck la bokk, ak kii nga xam ne moo di Ali Saleh, si njabootu Idrissa Seck la bokk. Comme nag ñoom roñu roñu nañu génne fas yéene nag maanaam jël seen temps si seen wàllu candidature boobee di candidature bi Idrissa Seck. Fi mu nekk ni nag ko ñu ngi ci opposition bi, waaye bi ñu nekkee ci opposition bi, opposition bi nag dafa mel ni dañu am xel mu tey si ñoom, ndax wax fa dëgg neex Yàlla, Ndaamal Kajoor ba nga xam ne moo nekkoon ci nguur gi di leen sànni baat di defanteex ñoom, tey jii moo ñëw ne ci opposition bi la bokk. Gis nga opposition bi nee nañu nag wax fa dëgg, Ndaamal Kajoor seetil feneen, ñun mënuñu la gëm ne yaa ngi ci opposition ba tey. Dafa mel dañu ko rejeté. Ñoom waa Ndaamal Kajoor, opposition bi la ñu defoon Aminata Touré ba muy doog a génne.
Amul fu muy taxaw.
Xamul fu muy taxaw. Fu mu nekk Ndaamal Kajoor ngi nii, xamul fu muy taxaw, donte nee na moom mooy chef opposition bi. Nay leer.
Xam nga problème mu opposition bi tamit.
Tontu na ko.
Xam nga problème mu opposition bi tamit. Il faut ñu wax.
Mu ne Am na kuy surga ak ku.
Chef de l'opposition.
Waaw, non, mais xam nga sax chef de l'opposition Idi bu ko lu ko neex na wax.
Mbaadu.
Maintenant, oh non, oui, parce que bu fekkee ne yow ca 2004 2005 Idrissa Seck moo woon ak léegi dañoo ute. Léegi nii jamono ji lu mu.
Dañ ko dugal baadu, dañ ko weccee.
Mun buñ ko weccee kay daa yàgg. Léegi xam nga luy wax bi, opposition tamit il faudrait que ñu xam ña ñu war a àndal ak combat ya ñu war a mëne. Parce que Idrissa Seck munoo génn fii ba ngay génn lettre boo bind Macky Sall daanaka tagg la sax.
Waaw.
Ba pare nga wëlbatiku bëgg a ëllëg xas Macky Sall.
Nekk liggéey bu am solo nga fi def.
Ñe nit ñi nañ leen chef de l'opposition Guinée Conakry xanaa du Sénégal.
En tout cas moom Il s'autoproclame chef de l'opposition.
Ñee ko wax demande. le chef de l'opposition.
Nay leer, moom Ndaamal Kajoor nee na kenn mënu koo dindi ci réew mi, moom mooy chef opposition bi. Ñu xool nag bu fekkee kii ñëw na, Karim Meïssa Wade, ndax moom it danaa mooy chef de l'opposition. Ousmane Sonko nee na ko wax ji wax ji nee na wax ji wax ji nee nañ jaru ko de. Buñ génnee ci mbedd dinañ xam kan mooy chef de l'opposition.
Mu ne que les moutons se promènent ensemble mais ils n'ont pas le même prix.
Ah ah, balaa nga koy xam ba Tabaski jot.
Ñu xam kan mooy premier, kan mooy deuxième, kan mooy surga.
Loolu.
Laadum am na.
Bali bali am na.
Am na, bali bali am na.
Laadum am na.
Pël.
Baali baali.
Ak murtu.
En tout cas opposition bi fu mu nekk nii dañu rejeté ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck. Le plan Idi fu mu nekk nii nee nañ dafay bëgg a màbb nag, comme château de cartes yooyu nga xam ne daanaka boo tegee benn rek lépp rot. Bu fekkoon dafa teg plan, nee nañ ko Idrissa Seck sa plan mu ngay bëgg a rot, il tombe lan de l'escalier Benno fu mu nekk nii. En tout cas loolu la yéenekaay bi wax di groupe bu di Tribune. Jamono joojee nag nee nañu ay élection fii ci réewum Sénégal te Sonko bokkul, Bougane Gueye Dany le bulldozer bokkul.
Le bulldozer de
Khalifa Sall borom mottali yéenay bokkul. Karim Meïssa Wade njaag bu ndaw bokkul.
Waaw.
Nee na wax fa dëgg ne Yàlla loolu yooyu élection Ajul ngooñ.
Loolu moom du élection.
Yooyu élection mi ngi mel ni élection conseil de quartier. Mais élection fii ci réewum Sénégal tabbum président te ñii bokkuñu, Sonko, Bougane, Khalifa, Karim, Malick Gakou nag.
Te Macky neen day bokk par force.
Te mag Macky nee na ton Macky nee na waxagu si.
Waxagu si.
Waxagu si.
Yéen a jàpp ne waxagu ci.
Macky Mais mën a jàpp.
wax na Wax na ci ba doyal. Léegi kay ku bëgg a jàpp ne waxagu ci, jàppal lool. Mais Macky kay même ci interview bu mujj gee sax wax na leen ne day bokk.
Dama ne waa APR comité yi ñi monté li pour lan?
Muy yow.
Mais pour am seen candidat, ñoom dañuy bokk ci élection yi.
Mais ku la ne juridiquement la question ne se pose pas, te yow ña koy valider mooy Conseil constitutionnel. Kon kay léegi loolu moom mooy lan?
Waa léegi moom mën na dem ba ci biir jàpp ne ah man maa waxoon kay damay respecter sama kàddu.
Je suis fatiguée, je vais me reposer 5 ans.
Waaw.
Léegi nañ am nañu candidat, suñu candidat diw la, loolu mën na ne.
Ah bah oui.
Ah yow yaay xalaat loolu.
Non, fii politique bul ma mus bul ma sa wax ne yow bul.
Never say never.
Macky Sall de wuy ma.
Dama ne boo xëyee Ñu ne waa Benno seen candidat Sonko la, bu ko weddi.
Dama ne la Macky Sall day bokk.
Mën na ne. Fii lépp politique la rek. Lépp ay calcul la.
Man maa la ko wax te menacé na leen de.
Nee na leen.
Aywa, ñu woyal.
Ku
Ne da ngeen bokk du ma bokk.
Ku yëngal.
Ah.
L'évidence yéene kay ne c'est évident nag. Wax fa dëgg fu mu nekk nii le fait que Idi génn ci biti danger la de. Loolu lañ waxoon ci Aminata Touré, nee nañ ak li mu xam ci biir Benno Bokk Yaakaar, Mimi lu mu xam ci Benno Bokk Yaakaar, ñu bàyyi ko mu génn nii ci opposition bi, la mu leen xamal bu ko tegee ci table yaa ngoone bii.
Mais est-ce que dina Est-ce que Ba
Est-ce que noonu la demee?
Mais Farba Ngom li mu am aussi ci Mimi.
pare.
Waaw, nee na ko ba ma fay ñëw guddi malet ba. Non, politicien luñ la xamal. Luñ la xamal. En tout cas nee nañ lii nga xam ne Idi xam na ko ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Danger la ñu koy bàyyi mu génne.
Seetal ba lii.
Di dem ci opposition.
Idi de ay waxam moom.
Kon nag fu mu nekk nii opposition arme bu dëgër la ñu téye, bu fekkee récupéré nañ Idi téye ko.
Ay waxam ajul ngooñ de.
Bu fekkee récupéré nañ Idi téye ko, am nañ arme bu doy waar.
Non, dama
Mais récupérer Idrissa Seck, erreur mënu ko weesu.
Benno Bokk Yaakaar. Ndax lan?
Bu yeboo ñoom nañ def seen lang te bàyyi Idi dem ak lang boppam.
Mais non, mais kan moo fi wax ne les grands bandits se chamaillent à l'heure du partage du butin?
Ku ko wax ndaama. Ba tey baax na.
En tout cas, c'est l'expression de sa voix.
Coowal troisième mandat bi, Benno Bokk Yaakaar, apaisement situation sociopolitique bi, Idi la mu ca man ak la mu ca xam ci biir Benno Bokk Yaakaar, bés bu génnee comme ni mu génnee nii, opposition bu ko récupéré, ngànnaay bu mat sëkk la ñu yor jàkkaarloo président Macky Sall. Du samay kàddu, évidence ko wax. Sud Quotidien.
Moom mooy chef de l'opposition.
Mooy chef de l'opposition.
Ah, donc Bi moo ko war a topp moom.
Fu mu nekk moom chef de l'opposition ndaama nee na li ma xam, danger boobu waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu ko bàyyee ba mu dem dana doy waar uwal.
Mais mag fii Sénégal dafa am lu ñu décréter ne loolu mooy chef de l'opposition.
Moo di.
Non, damay laaj.
Il y a pas de sondage fait.
Mais Non, mais c'est dans la constitution.
Oui, c'est en 2016.
Oui.
Ci référendum bi la bokk.
Waaw. Mais kan mooy chef de l'opposition?
Mais référendum bi, kan moo nekkoon chef de l'opposition?
Mais amul ba léegi. Nga ne?
Kenn.
Kan amagul.
Mais parce que
Kenn voté wul.
Niñ ko din dugg ci constitution bi.
Mais mi ngi ci biir référendum bi ci nañ ko dugal.
Ba léegi.
Mais Ablaye Wade mu ne moom mooy chef de l'opposition.
Am na ci droit, kooku nag mooy chef de l'opposition nangu naa.
Mais on n'a pas le culte du sondage par rapport à nos qualifications politiques.
Assemblée. Non, dama ne lii du sondage, élection la Élection.
Voilà.
Léegi Idi mu nekk non, man maay chef.
Ouais. Ouais, des primaires. Ouais.
Ablaye Wade ne man maay chef.
Idi nee na mooy chef.
Sonko mu ne noonu nañu génn fi ñu xam.
Ñu xam kan mooy chef.
Kan mooy chef ak kan mooy surga.
En tout cas Diggante bi tas na, diggante kon nag Ndaamal Kajoor Idrissa Seck ak président Macky Sall, mburoox sooba tuuru na, soow mu wayul ma tuuru na, xalam demoon na bay neex gum nga dokk.
Surga.
Ndax présidentielle 2024 foogoon nañu ñoom ñaar dañuy ànd joxante loxo. Magañe nga jox ma ma toog.
Ndeysaan.
Waaye fu mu nekk nii nag xalam nga neexoon na loolu, waaye gum nga dog na.
Mais wax na waxu yaayu jàmbur Kumba Timbo, ndeysaan.
Nee na ko.
Wax wax ju neex.
Dinaa ko wax ni.
Idrissa Seck.
Liggéey bi rafet na.
Idrissa Seck yàlla na fi yàgg te wér.
Amadou Ba nag fu mu nekk nii moo yor Amadou Ba fu mu nekk nii Idrissa Seck mooy Kocc Barma ci réew mi.
Kocc Barma.
Namuñu daraay Kocc Barma la Idrissa Seck.
Kocc Barma. Kocc Barma Seck.
Kocc Barma Seck. Lu Kocc Barma liggéey liggéey na ko ci réew mi. Lu mu wax rek wax na lu ko raw ci réew mi.
Illallah.
Léegi en tout cas fu mu nekk Amadou Ba moo yor, moo nekk premier ministre. Sunu Amadou Ba mi nga xam ne ñu bëri ñu ngi naan anamu.
Mi ngi fii.
Moo yor premier ministre. Moo yor ndombal tànk ministre des sports. Moo yor ndombal tànk ministre de l'élevage. Moo yor napp mi, yor sàmm gi, yor ilimaan di jëwriñ ñi.
En attendant.
En attendant ñuy xool kan la ñuy tabb Ñuy xool ban kan mooy fëlaat ci làng gi.
Les événements de Tokyo. Waaw.
Ñu teg la dénk les sports.
Aywa.
Est-ce que duñ fa delloowaat Matar Ba rek?
Ah, en tout cas daal.
Oui, il faut.
Ah, en tout cas daal dans l'évidence am na ku wax loolu de.
Quand on a un élément
Ñu delloowaat fa Matar Ba.
Waaw.
Élevage, wàllu sàmm gi ñu teg fa kan?
Ah.
Kan ngeen gis sàmm gi?
Élevage.
Wàllu mbay mi.
Ansoumana Dione rek.
Ansoumana.
Non, Ansoumana Dione, jox leen ko ministère de la santé. Je pense il pourrait fondamentalement avoir des décisions.
Non, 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 non. Élevage.
Mais Ansoumana Dione waxatul dara de moom.
Ah si.
Nee na moom il est président.
Centre bi léegi kii président nee na léegi dina opérationnel. Beneen bi mooy dina am une enveloppe de 500 millions yoo xam ne.
Am na bu mu doon laaj Kaolack. Te président recevoir na ko.
dinañ ko teg justement pour la prise en charge des déficients mentaux hein.
Ansoumana. Borom gàddaay ga ca Gambie maa ko fi defar reportage boo xam ne Ansoumana.
Mais xoolal dafa yëg mu yëg oto Tëngéej.
Aywa, aywa.
Góor na yàlla.
Biir Tëngéej.
Jël oto Gambie dem ma film def ko reportage bu tal 3 jours laas rek mu mbëkkanteex moom seetu boulangerie ko ma ne kañ nga jógee Gambie.
Mu ne barki démb.
Ñu jàll ci Réew mi quotidien. Non, ministre de l'élevage moom mën nañ ko jox Pape Abdoulaye Seck. Ah?
Non, mën nañ ko bu doon waaw, mënoon nañ ko Mënoon nañ boole agriculture ak sàmm.
De l'agriculture ak mbay ak sàmm mën na ne Pape Abdoulaye Seck. Mën na ne.
Pour en faire
Pape Abdoulaye Seck mën nañ ñëwaat ñu jox ko.
Oui.
Ministère de l'économie rurale.
C'est vrai.
Mën nañ ko jox wala ngeen jox ko rek.
Économie rurale, comme il y a l'économie maritime.
Élevage, agriculture ngay
Dafa ànd sax.
Non, jox leen ko.
Waaw, économie rurale.
Bu ñu bàyyee sàmm gi
Non, économie rurale.
Nañ ko jox mon oncle Alioune Fall.
Alioune Fall, ah.
Jiite na PMIA, jiite na PNVA, wàllu mbay yëfam la, domaine am la.
Non, mais c'est que yow man.
Alioune Fall.
Non, y a que des kàngam.
Président Macky woo ko téléphone.
Loolu nga doon wax sànq yaa daa.
Ay kàngam ñoo nekk ci réew mi. Jiite na PMIA, PNVA, programme national de vulgarisation agricole, programme de modernisation d'intensification agricole.
Waaw.
Lépp dénk nañ ko.
Waaw.
Dénk ko.
Même pas Abdoulaye.
Réew mi quotidien la ñuy waxtaane. Idrissa Seck, président bu conseil économique social environnemental ba woon, Macky Sall confirmé na kon Abdoulaye Daouda Diallo fu mu nekk ni moom la teg sa jalba.
ADD.
ADD fu mu nekk nii directeur de cabinet bu président bu directeur de cabinet ba la nekkoon, léegi nekk président bu Conseil économique, social, environnemental, le nouveau patron du Conseil économique, social, environnemental.
Mais département de Podor dina am xeex bu rëy.
Aywa.
Ndax lan?
Xeex bu metti.
Ndax lan?
Département de Podor.
Ah.
Sa waa ji ak kii.
Nee nañ
Diallo bi ak ñum.
Aywa.
Sortie Didi. Nee nañ Idi mi génn ci gouvernement bi laa ko mën a wax.
Gouvernement.
Éligibilité bu Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall. Macky Sall fu mu nekk nii li muy liggéey yëpp mooy pour gas ba mu xóot suul ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ay nitam.
Bokki.
Macky Sall yëree mi moo ko wax, du samay kàddu. Les deux institutions réorganisées, mu ngoog Le Soleil foofu la génne, gouvernement et Conseil économique, social et environnemental. Mu ngoog Abdoulaye Daouda Diallo wuutu na kon Idrissa Seck sa Conseil économique, social et environnemental. Ñu jàll ci Source A, mu ngay wax na kon c'est passé inaperçu. Lu passé inaperçu mooy njiitu réew mi président Macky Sall waxtaan nga xam ne def na ko ak sunu naataangooy di RFM. Ñoom waa société civile bi bokk ñu ci F24 bi. Les forces vives de la nation, noonu la ñu ko tuddee. En tout cas ñoom mu Njaay Cissé sama mbokkum Tëngéej bi andi nañ ci ay leeral. Nee na ñu wax fa dëgg, yéen politiciens yi boo la amee seen combat, yéen da ngeen di mën a seen combat. Ñun société civile bu dee balance, ñun ñoo yor socle bi, ñoo war a assurer équilibre bi. Donc ñun amuñu pour far fii ak fële.
Forum du justiciable. Babacar Ba, Forum du justiciable, loolu lay wax.
Affrontement à Ngor à l'origine du différend. Kon coow am na, la ko waral moo di bërëb boobee ñu bëgg a def gendarmerie. Am ñu doon jort ne peut-être mairie bi daf ko bëggoon jox waa Auchan. Andi nañ ci ay leeral. Libération daal di dikk ci cessation des paiements déclarés par le tribunal de commerce de Dakar. Getran, les dessous d'un redressement judiciaire. Coow am na si nag, ndax nag nee na ñu coow daf caa am procédure bi jëm ci procédure bi nga xam ne moom moo fa am. Ibou Fall, ñu gën koo xam ci Pape Fall bu ami boutique, ndax ab litige bu nga xam ne moo ci amoon ci ab construction immeuble am R+8 sa plateau. Coow loolee am na si nag, am ku nga xam ne ni daanaka bëggoon nañ ko ci taf yëngal. Yéenekaay bi daal na ci andi ay leeral. Ñu jàll ci Grand Place. Grand Place, yéen a ngi wax candidature yi rek, mais nag Grand Place dafa ñëw ci kii di Alioune Sarr. Nee na man waa CAP 24 nee nañu fan yii di ñëw di ngeen am déclaration bu mag, te déclaration boobee mooy bu Alioune Sarr mu fisal candidature am, parce que ba fii ñu toll moom ay nitam, jigéen ñaaleem wala diaspora fu mu ci manti doom, waa AFP ñoo doon samp ne kon ñoom moom la ñu bëgg mu nekk seen candidat. En tout cas moom nee nañu waa CAP 24 bu leen yàkkamti, fan yi di ñëw dina nekk candidat.
Daa bëgg a def ni Malick Gakou.
Waaw, te bu nekkee candidat, moom mooy candidat bu buy remobiliser les forces lan les forces les forces politiques.
De croix
Nee na moom mooy candidat bu AFP, candidat bu CAP 24, moom mooy candidat bu gauche, candidat démocrate. Waaw, nee na fu mu nekk nii bés bu taxawee rek dinañ xam ne candidat bu baax bi moom la, moom Alioune Sarr. Tuuti wax jëf lu bari ci Grand Place.
AFP a besoin de 109.
Kañ ngeen may jox li Odia wax? Odia lu mu wax? Jox leen ma Odia wala ma génneel ko sama bopp léegi.
Odia bi ngi fi.
Odia dafa ñëw Conseil économique, social, environnemental ba nga xam ne Abdoulaye Daouda Diallo gàddu na ko nag, gàddu na siège bi di dox ak moom. Premier ministre moom it feelu ko ca wet ga, jàppale ko li nga xam ne moom mooy tib ba. Waaye ñetti ñi nga xam ne mooy njaboot gi, ñetti doomi perdenaar yi, Idrissa Seck, Yankhoba Diattara, Ali Saleh. Ali Saleh moom enu na loxo yi.
Ak seen i dëbës.
Waaw, ñu ngi noonu nag di dem parce que ne dem nag ñoom xool yoon bu ñu jël. Président Macky Sall mi ngi ne après la fête être lan à gogo pour mes petits. Mu ngoog fu mu nekk mu ngay séddatle, jël na mbir bi jox na ko Abdoulaye Daouda Diallo.
Très bien.
Ak premier ministre fu mu nekk ñoo nekk ci donc
Non, non, c'est-à-dire premier ministre dafa sol yére sport quoi.
Aywa.
Ak ngemb, ak ngemb.
Merci beaucoup Mame Mbaye ci li gën a fës ci bopp yéenekaay. Ana li gën a fës ci xibaar yi?
25 ci weeru avril, xam ngeen ne tey jii la mooy bëccëg bi ñu jagleel xeex bi ñu sumb ngir jëlee fi jàngoro sibiru fii ci réewum Sénégal. Xeex bi nag daanaka am nañu.